Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, dellu siwaat nañu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen, mu jëm ci naafilay weeru koor. Nu di ko jëlee ci téere Sëriñ Suhaybu Mbakke bi mu tudde Qurratil Ayn fi tamyizi ba'di faraidil ayn. Mu di téere bu am solo te bari njariñ lool. Nu toll tey ci guddig 29. Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu anhu dafa wax ne guddig 29 ga, ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko jëkk. Guddig 29, ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko jëkk. Mu mel ni kon guddi ga ko jëkk mooy guddig démb gi, te démb daf caa waxoon ne ñeentu rakkaa, Faatiha benn yoon, wattiini ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak lixlaas lu ci ne juróom yoon. Moom la ci waxoon ci guddi démb gi. Kon loolu lañu defaat ci guddik tey gi. Guddig 29, ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko jëkk, moom it des na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.